Li ci gën a fës, nguur gi ubbiwaat na consulat wu Sénégal yi ñu tëjoon ci àdduna bi yëpp. Mu fekk juróomi néewu sénégalais di xaar ca Milan, ñu di leen fii ci réew mi denc leen. Kilifay Sénégal ya fa nekk sax porté plainte démb gannaaw ba ay nit songe woon consulat ba yàqate ko. Njaw des na xambin ci coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr. Appel yi Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr def du am benn njeexital ci dossier bi, fekk procureur ci boppam deful appel. Leeral yu Mouhamed Ali Mouba ci xibaar yi. Waa F24 xam na ne par force daañu manifester suba ci VDN bi. Ñenn ci askan wi naqalu ko, ndaxte dañu gis ne waxtu wi tal nañu leneen, waroon nañ tal leneen lu duy manifester gannaaw xew-xew yi fi woon ba ay bakken rot ci. Dialogue politique bi tàmbali nañ ko, wante liggéey nag altine lay door. Ñu war a nag tànn ki koy jiite, nag noonu tam TDR yi, maanaam li ñu war a waxtaanee. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram. Suñu gaynde football yi di amal seen ñaareelu tàggatu tey ci ngoon ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Mu fekk fédération weddi ba mu set wi ci ñàkk juboo gi ñuy wax diggante Abdou Diallo ak Moussa Niakhaté ba duñu nuyoo. Fédération ne loolu dara amu ci. Gis-gis ñuy waxtaane tey, dialogue politique bi nga xam te ne da nga koy tàmbali ak leen si lee mën a xaar ci waxtaan yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu ni jaay farafàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Assane Diouf moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ministère affaires étrangères génne communiqué di leeral ne ubbiwaat nañu lu ko dale tey ji ci àjjuma ji consulat Sénégal yi nga xam te ne dañ ko tëj ci àdduna bi yëpp. Loolu nag tukkee woon ci yàqaate gu ñu yàqaate woon consulat ba nekk ca Milan nag altine. Ñoom ñu xam ne nag fi liggéey bi mën a yemb yëpp, kon daañu ko ubbiwaat, waaye fi am yàqu-yàqu yu nag jéggi dayoo, foog ñu xaarandi ak diir. Ministère affaires étrangères teg ci tam di ñaax doomu Sénégal yi ñu bàyyi xel bu ñuy defati lu ni mel, ndaxte tamit seeni alal la ñuy yàq. Loolu sax di tëjjantal yoon consulat yi jërali jafe-jafe doomu Sénégal yi ci Italie, ndaxte ca Milan am na juróomi néew yoo xam te ne kenn mën leen a indi ndax ñàkk kayit yi war ngir ni mën leen dellu si fii ci Sénégal daal di leen di denc. Ci geneen wàll, consul ba nekk foofa ca Milan, consul Sénégal ba fa nekk daal nay porte plainte démb gannaaw ba ñu yàqaate woon consulat ba altine bi ñu génn. Leeral yeeg Nafissatou Sylla.
Juróomi nit yu faatu ca Milan, bu njëkk bi altine ji, ñaar faatu mercredi. Démb ci alxamis bi, ñaar yeneen sénégalais ñàkk seen bakkan. Seen néew nag war a wutali ci Sénégal ngir ñu mën leen rob, waaye jamono ji seeni waa kër nekk ci jaaxle ndax faw ñu xaar. Li ko waral di consulat général bu Milan bu ñu tëj. Mu mel ni kon ca saasiya du ñu mën a am laissez-passer mortuaire, di kayit bi tax ñu daal di mën a rapatrier corps yi. Bakkoon noonee nag ñooñee faatu, seeni waa kër dañuy taaxirlu tuuti rek, tënku ci beneen procédure boo xamante ne laissez-passer mortuaire bi, ki la koy délivrer mooy ambassade bu Sénégal nekk foofa ci Italie, ci ndigalu ministère des Affaires étrangères. Li ni mel nag mënut a ñàkk ndax mooy njeexital saccage yi amoon na foofee ca bâtiment consulaire ba nekk ca Milan. Te lu soxal acte de vandalisme yooyee sax, police Italie daal dina ubbi ab l'enquête gannaaw ab plainte bu autorité consulaire yi daal di leen jébbal. Ca noonee sax la police daal di saytu ak autorité consulaire yi vidéo yi nga xamante ne ma nga woon ca bërëb ya, ba ñu mën a xàmmee bu baax ñi amal ñaawteef yooyee, ba ay arrestation ñi ngi waaj a jip, ndax ñu ci bëri ci ñoom daal dinañ leen identifier, ba li ëpp toll ci 90% ca ñooñee di ay sans papier, bu ñu sukkandikoo ci consul général bi. Consul général bi nag, ci jamono yooyee manifestation yi di am, newul woon ca Italie. Moom barki démba dongu la ñibbisi. Mu am sax ab vidéo buy wane ni buy fogloo nit ñi ni consul bi lañ doon dóor, fekk ne nag du woon moom, beneen sénégalais la woon bu ñëwoon déposé si ay documents. Province bu Milan fii ñu toll nii, juróom-ñetti région yu Italie la couvrir, tënk 42,000 expatriés yu Sénégal. Am na sax nag ëllëg ci samedi bi ay doomu Sénégal yu fas yéene amal ak sit-in ca buntu consulat général bu Milan ngir ñaawlu doxalinu ñooñee. Sénégal nag bi muy tëj consulat général bu Milan foofee ci Italie, daal dina ci profito tëjaale ay consulat yu ci mel ni bu Paris, bu Bordeaux ak bu New York, gannaaw manifestation yu metti yi fi amoon.
Nafissatou Sylla. Ci mbir moomu nag, njiitu Horizon Sans Frontières yëkkati ci kaddu di naqalu jafe-jafe yi doomu Sénégal yi am ngir indi seen i néew ci biir réew mi. Muy sàkku nag ci kilifa yi ñu jukk ci mbir moom ci ni mu gën a gaawee, ndaxte néew yi mënuñoo xaar. Boubacar Seye lañ ci déglu.
Tey suñu demee ba mesure bi tey di empêcher ñuy delloo si ay néew Sénégal, dama jàpp ni loolu rafetul.
Mën nañ ko tuddee sax la négation post-mortem du jus solis. Tey nag dama jàpp ni daal, puisque ñu ngi woote jàmm ci dëkk bi, war nañ ko mën a woote tamit ci doomu sénégalais yi nekk bitim réew. Mesure bi, c'est une faute diplomatique très grave. C'est une faute aux conséquences multidimensionnelles ci secteur yu nekk. Daf ci indi des conséquences très fâcheuses te loolu baaxul. Mesure bi dina gën a yàq davantage relation yi nga xam ni déjà neexul woon entre le Sénégal et sa diaspora. Kon man damay ñaan état du Sénégal mu yëkkati mesure bi, teg ko ci suuf. Ñu jéem a xool naan la ensemble, ñu jéem a fexe ba yu mel nii dootu fi amati. Ñu toog waxtaan comme ñoom ni ñu ko wootee fii ci biir Sénégal. Man dama jàpp ni dafa jot sax les assises de la diaspora. Waaw, dafa jot tey l'État du Sénégal entamer ce processus de réconciliation avec sa diaspora pour jàmm réew.
Xibaar yi ci RFM. RFM, xibaaru bëccëg.
Oui, ci xibaar yi wax ci manifestation yi nga xam te ne waa M24 ëmb ay parti politique yi opposition bi, naka noonu tam waa société civile, ñoom nag ñu namoon a amal ay manifestation tey ci ngoon ak suba ci samedi ji. Préfet bu Dakar daal di leen koy aye, ndaxte dafa gis ne ci lu jëm ci manifestation bi woon tey, seen kayit gi nu dugal respecté wul sart yi, ndaxte app gi leen may respecté ko. Rax si dolli tamit préfet bi ne leen jamono ji ñu toll ay manifester laaju ko ci réew mi, ndaxte yëngu-yëngu yi fi am. Waa F24 nag ne bu tey bi daañu bàyyi mu sedd, waaye suba moom par la force dañuy manifester ci VDN bi, lu ko dalee nag autopont Saint-Lazare. Loolu askan wi nag jox ci seen xalaat, ñu bëri nag naqarlu ko, ne nag li ñu waroon def rek ñoom waa N24, ñoom ñu daal sàmmonteeg ndigalu préfet bi, bañ a amal benn manifester. Waaye ñeneen nag li ñu gis moo di ne seen sañ-sañ leen danañ war a bàyyi ñu def seen manifestation. Reportage Awa Cissé.
Sol xaftaanam bu bleu baxa ak mbaxanam, ngóor si ay atam toll ci 50 at, génn ci hôpital ginnaaw bi mu seetee woon malade bu am gaañu gaañu ci manifestation yi.
Bu doon dañuy marché ci jàmm, ku nekk dem sa yoon rek. Waaw, yaa ngi ma fekk nii ci côté hôpital, ma indi fi malade bi nga xam ne dafa toog buntu këram, ñu dóor ko bal. Instant 800 et quelques mille la fay pour mu génn tey ci suba gi quoi. Waaw, xam nga yooyu yëpp nag ay du yam ci bopp borom. Kon ñaan jàmm rek, ñun ñëpp ñu bokk retrouvaille. Lépp loo mun a def, boo xeexee ba sonn it, ci retrouvaille rek ngay mujj. Kon donc li ñu war a mujjee, ñoom nañ ko njëkkee ko. Ñu ngi ko dóoree Cité Port Asalem. État dem nañu, dox nañ ci ba sonn, mais ba léegi ñoom nee nañu amul benn responsabilité bi leen état jox, dañu war a jàppale nit wala waruñ jàppale nit. Non, amuñ kenn kuñ ko jàppale quoi.
Hadi Diop fekk ko ci arrêt bus bi, mu jàpp ne nit mën na fësal nakaram ci ay manifestation.
Mun nañ def marche pacifique parce que nit mun nga am lu la naqari, nga génn wane ko, mais pas ni nga koy wane quoi, di yàq yëfu jàmbur yi, di sàcc. Loolu moom du marche. Dañoo war a góorgóorlu nekk benn, comme li fi amoon suñu temps maam yi rek, ñu maintenir loolu.
Assane Sarr di entrepreneur di nakarlu anam bu ndaw yi di manifesté wu.
Téye benn affaire te xamoo ko, ñàkk koo téye sax te xam ko moo gën. Mënuñoo jàmm dafa baax, day indi dëkk bi di dox. Te ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci jaayum boutique yeeg ak ñi nga xamante ne ñooy nekk ci transport bi, buñ tojee wala ñu yàq seen alal, donc am na famille yu ñu war a dundal, te loolu dafa baaxul ci réew. Li may ñaan rek mooy na gaay yëpp ñëw dellu siwaat seen xel, toog xam ni ñun Sénégal ñoo ko bokk.
Laaj bu samp mooy rassemblement bu F24 bu préfet bu Ndakaaru daal di texe, ndax kuréel bi dina ci ànd wala déet. Waaye ak lu mun a am, askan wu ñu jot a dajal ñuy ñaax ñu woote jàmm ak dal ci mim réew.
Awa Cissé. Des ba léegi lu soxal wàllum politique ak dialogue politique bi. Tey jii nag la ñu tàmbali samp kon commission yi nga xam te ne ñoom la ñu dénk liggéey bi. Wante nag liggéey moom nag altine lañ ko war a tàmbali dëgg-dëgg, daal di ci sëgg. Tey nag la ubbite gi woon ci direction générale des élections. Ñoom nag ñu war a taxawal seeni commission, kan moo koy jiite, naka noonu tam seeni TDR. 16 TDR lañ jàpp ne moom la ñu war a tënk ci mbir yoo xam te ne moom la ñu war a waxtaanee ci dialogue politique boobu. Daañu si dellu seeg yéen ci si yeneen i xibaar ak suñu ndaw dañ fa teewaloon ci lancement bi di Kumba Sandiane Faye. Tey 9 fan ci weeru juin di bés bi nu jagleel archive, mu yemook nag archive yu université ñu daal di koy lakk gannaaw yëngu-yëngu yi fi woon semaine bi ñu weesu. Tax sax ba yenn ci archiviste di koy ñaawlu, nee na nag archive la mooy nag taarix ak tamit mémoire bu mu réew. Tax sax ñuy sàkku ci ñi def lu ñu mel ñu daal di xoolaat bu baax, moytu di yàq archive, ndaxte loolu jàdduwul. Cheikh Anta Diop.
Atoumane Ndiaye mii de nekk archiviste, ci bés bi nga xamante ne moom la ñuy màggale ci àdduna bi yépp archive, moom de xol bu naqari la koy màggale, ndax nee na kàggu gi nga xamante ne ay nit dugg nañ ci université Cheikh Anta Diop taal ko bu mu jeex tàkk.
Li ñu gis fan yi, may archiviste, nekk le président du mouvement Archiviste sans frontières, bëgg réew mi, xam ni kàggu bu ñu xas taal jeex na. Dafa metti ci ñëpp ñoo xamante ni nit ku digne la, nit ku bëgg réew mi. Moo tax ma ni ñi nga xamante ne lu ñuy waxal droit de l'homme, moo xam bonne obédience bu ñu mënti doon, war nañu mën a condamner lii aw université, ndax bu ñu jàngewul université xam nañu loolu mooy kàggu ci biir université. Intellectuel sénégalais yi nekk ci monde bi nañu wax ci lii, nañ ko condamné. Bu ñu ko xamul, ma xam ne rek ñoom kat wax dëgg Yàlla tegg nañu seen yoon.
Te it loi archive bi nga xamante ne dañu ko wote assemblée, nañu ko génne, appliqué ko.
Muy la loi du 30 juin 2006, dani képp ku taal ay archive ci anam boo xamante ni amoo ci ndigal, yoon dana dal sa kaw ci 5 ba 10 at, war nañ la koo tëj, ndax taaloo say këyitu bopp, mais këyitu réew bi nga taal. Loolu ñu ñàkk, kenn mënatu ko defaraat, dootuñu ko am.
Waaye thème bi nga xamante ne moom la ñu jël ren jii de di gën a dooleel archive, lu ñu war a taxaw la.
Nañu xamante ni bibliothèque ak archive mooy fondement wu askan woo xamante ni lu ñoo bëgg seen réew, bëgg xam seen histoire bañ a réer. Bon nag, chaque municipalité war na am archive départementale wala archive communale ak bibliothèque, ndax ñëpp xam nañu tey xale yi jàngatuñu, liiratuñu, seen xam-xam dafa na sax. Da ngay gis ko xamante ni dem na ba université, bu waxee nga tiit. La nekkoon ci suuf ñu jàng ko mooy livre yi nga xam ci ni jàng moo amatul, ña koy jàngale aussi la Yàlla xam doy na.
Ñuy fàttaliku ni ko Amadou Hampâté Bâ waxe woon ci ay jamono, bu mag laaxoode ak xam-xam bi mu yor, mel na ni ak kàggu moo lakk. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax ci cawal Adji Sarr Ousmane Sonko. Pënd bi nag wureegul gannaaw bi nga xamante ni avocat yu Adji Sarr daal dinañuy def appel démb. Laata loolu, barki démb, avocat yi layoon Ndeye Khady Ndiaye moom salon boobu mbir yi xewee di Sweet Beauté moo defoon nu ni mel. Tax nag ba laaj bi samp ci ne ñaari appel yooyu lan na mën a jur ci dossier bi. Ay borom mi xam-xam ne du jur lu bëri. Li ci am solo daal mooy procureur bu fekkee ne def na appel. Leeral yeeg Mouhamed Ali mu baax.
Pour Adji Sarr, recours bi daanaka amul enjeu bu bëri, ndaxte appel bi ci intérêt civil kese la jëm. Daanaka 20 millions de francs CFA à titre de dommage intérêt yoo xamante ni Ndeye Khady Ndiaye ak Ousmane Sonko war nañ ko fay. Kon ci cour d'appel bi mën na lay moom ak avocat am, su ko defee ñu xoolaat intérêt yooyu lee. Kii di Ndeye Khady Ndiaye moom itam lu muy bëgg mooy daanaka ñu neenal li nu mel, ñu génne accusation d'incitation à la débauche bi ñu retenir, ñu condamné ko à 2 ans de prison ferme. Kon ñoom ñaar yëpp, Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr, daanaka seen appel ci intérêt civil yi kese la jëm. Ngir procès bi daanaka ñu reprendre ko, faut que kii di parquet bi def ab, waaye nag appel bi warul nekk appel partiel, foog mu nekk appel intégral. Bu loolu amee, ci cour d'appel bi dañuy reprendre procès bi comme nu mu nekkee woon ci première instance. Buñ sukkandikoo ci benn source, loolu nag daanaka boo moyul du am, ndaxte buñ la jugé ñëwoo ci lu bëri, parquet bi noonu la koy bàyyi, du def appel ci wàll woowule. Kon kii di Ousmane Sonko, bu fekkee ni yëf yi avancé ci côté am, foog ñëwal boppam. Su boobaa foog mu constitué wu prisonnier ba pare ngir appel bi mu door a recevable, ñu mën a reprendre procès bi.
Mouhamed Ali Mouba, ñu fàttali ne kii di Ousmane Sonko ci mbir moomu nag yoon da ko daan 2 atu kaso, ñu koy toppee corruption de la jeunesse. Une heure tegal 18 minutes ci xiin yi nag ca la loo nekk ci diwaan bu.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen mu jëm ci wàllum nawet bi ñu dëkkmal ak njàqare bu mu jur ci gox yi nga xam te ne day taax di am ni mbënd. Bokk na ci quartier Médinatoul Mounawara nekk ca Boune. Foofu nag ñi nga xam te ne ñooy waa ministère de la prévention des inondations ñi ngi ci liggéey bi, xool yan matuwaay la ñu war a jël ngir fexe daal ba askan wi mucc ren ci mbënd. Ñoom nag askan wi di sàkku ñu baral liggéey bi ba nga xam te ne daañu mën a mucc ci mbënd yi ren ci nawet bi am na tabax.
Ku nekk ci membre collectif And Defar Boune bëgg wax ak agent yu ministère bi yore wàllu prévention ak gestion des inondations ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy am lu jëm ci mbënn mi. Ci terrain de football bi jëm ci déversoir bi nekk ci forêt classée bu Mbao, jaar ci marché bi, yile bërëb yi nga xamante ne visité nañ ko, ñoom ñëpp ñu am ndox.
Foo xamante.
Te ne actuellement ni dafa inondé ci Boune, actuellement dem nañ.
En tout cas solution lañ bëgg.
Ci Medinatul Munawara, famille yi nga xamante ne dañoo loru ci mbënd mi daal di nekk ci njaaxare. Soxna si war a toll ci 60 ci ay at di wane naxaram.
Nous, on a gagné nos maisons à la fleur de nos fronts. Fii ba ci kanam ba ci kër Chantal Seck yëpp ndox la, te su déwénee su ngeen defarulee fii, fii doo fi taxaw.
Waaye nag agent yu ministère bi yore wàllub prévention ak gestion des inondations nekk di dalal seen xel.
Problème bi xam nañ ne yemul fii wala fële, ñëpp la. Président la nelawatul ndax affaire inondation su ko soxla. D'ailleurs soo doon dégloo bi muy def son dernier gouvernement, dafa ne c'est la priorité des priorités. Moom dans le cadre de ses études dana ñëw xool wala boog mu envoyé ay services compétents ñu ñëw xool étudier.
Tekk ab dispositif pompage électrique ci bërëb yi nga xamante ni mbënn bi da leen daal di soxal, doon nag lu collectif And Defar Boune daal di bëgg.
Xam nañ ne ren mënuñu am canalisation. Li ñu bëgg mooy ñu am pompe électrique boo xamante ne bu tawee population bi duñu am souci, ndox mi dina mën a dem sans pour autant ñu am benn problème.
Askan wi nag bëgg itam gis seen quartier bi di Medinatul Munawara daal di bénéficier wu ci réalisation projet de ngir ñu mën a tàqali ko inondation. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, ñeneen ñu bëgg a tàggoog inondation di waa Ourossogui gannaaw mbënd fa am daaw, tax sax ba maire ba jamono ji ñu ngi ci liggéey jëm ci fattanti canal yi, waaye tamit fexe ba ndoxu taw bu ñëwee rek mën a jàll di indi askano benn jafe-jafe. Leerale ca Ourossogui ak Ali Bandel Niang.
Ñuy gën a jege nawet, askan wi fare ci diwaanu Matam ci ay dëkk yu bare bare nelawatuñu ba yandoor ndax tiitaange jëm ci wàllu ay inondation, ay doomi aadama yi ñàkk seen bakkan, ay bâtiment yu daanu, ay njabootub lëmm yu ñu toxal dëkkal leen ci ay école, ba sax marché central bi ndox mi moomee woon daaw. Sinistre bi bëri woon na ba jéggi dayoo ci biir dëkku bu Ourossogui. Gannaaw kon ndaje CDD bi nga xam ni préfet bu Matam moo ko jiite, mel na ni ren kilifay conseil municipal bu Ourossogui ñoom dañoo teel a anticiper. Souleymane Thiam mooy secrétaire général conseil municipal bu Ourossogui.
Waaw, xam nañu Ourossogui moom dëkk boo xam ne chaque année dañuy am problème ndox, ndox mi di dugg si dëkk bu baax parce que Ourossogui nu mu bindoo la. Léegi nag mairie bi nag ak autorité administrative yi ñoo toogoon si benn réunion, ñu ne vraiment képp ku nekk sa wàll na nga ko def avant noor bi di commencer. Moo tax le maire Moussa Bocar Thiam joxe instruction ñu mën jël ay dispositions pour que balaa nawet bi di ñëw quand même ñu mën évacuer fépp fu amoon yoon ndox, fu amoon caniveau am mbalit wala mu am suuf, équipe bi dañu mobiliser pour que vraiment génnee saleté bi yëpp pour que ndox bu ñëwee quand même mën romb. Deuxième phase bi nag, xam nañu Ourossogui aussi dafa am ay entreprises yu fi ne, waxtaan nañ ak ñoom dañuy dimbali si ay moyens pour ay engins lourds pour que suñu digue de protection bi ak yoon ndox yëpp ñu mën ko vraiment évacuer, que vraiment lu ñu amoon daaw vraiment ren même buy am sax fekk vraiment conséquences yi bon lourd.
Mu doon ay jéego yu am solo naam, waaye sori na lool doon ab saafara li nga xam ni jëm na ci wàllu jafe-jafe inondation ci dëkk bi. Ndax nag yàqu-yàqu tey ñu nemmeeku ci digue de protection, buñ ci yokkee ñàkkum réseau d'assainissement, doon na li nga xamante ne ak menace bu rëy bi tegu ci dëkk bu Ourossogui. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, bu ñu jógee Matam dañuy dem ca Louga. Foofu nag lu toll ci 11 000 di 10,001 ci njaboot la ñu war a taxawu ci programme bi nga xamante ni moom la nguur gi tëral ngir nag jàppale askan wi ñu mucc ci xiif. Nee na nag 3000 sax ay baykat lañu ak i sàmmkat ak nappkat yoo xam te ni dañ leen bind ci RNU bi di registre national unique. Dañ ci déglu ministre développement communautaire Samba Ndiobène Ka ci micro Nafissatou Ndiaye.
Benn programme bi ñu ngi naan ko programme de résilience agricole pour jàppale ñi nga xam ne ñooy béykat, sàmmkat ak nappkat néew doole yi nga xam ne dañoo nekk ci RNU bi. Programme boobu mu ngi laal ci luy tolloog 3069, mooy 3069 njël ci biir région de Louga, particulièrement département de Linguère ak département bu Kébémer. Programme boobu soo doon xayma tey alal bi nga xam ne mu ngi koy dugal ci ñaari département yooyu, mu ngi toll ci 631 millions. 631 millions yi noonu nag, li ko yëkkati lenn kese la, mooy jàppale béykat bi nga xam ne tey mu ngi bëgg a béy waaye subventionné nañu ba pare te mënul joxe contrepartie. État bi jàppale ko luy tolloog 200 000 francs, ne ko ne li nga war a matali lii mën nga cee matali pour mën a am engrais, pour mën a am aussi semence ak yu mel noonu. Leneen li aussi, programme bi dañ cee dugal secteur Élevage. Au-delà de ce programme de résilience agricole, am na programme bi ñu naan programme de lutte contre l'insécurité alimentaire. Programme boobu aussi mën naa ne ci département wu Louga kese la concerné ci biir région bi. Programme boobu dina impact luy tolloog 11 400 ménages ci biir département bi. Et foofu tamit ay cash transfert yu ñu def luy tolloog 120 000 francs yoo xam ne dañ koy yónnee ménages yooyu. Li tax mu jóg mooy dañu wax ne am na ay période fu ñuy toll lekk day jafe, naan mën naa am parfois mu yomb, waaye lekk moom dafay gën a métti. Moo tax président mu ne nañu accompagner ñi nga xam ne ñoo nekk ci registre national unique bi te Yàlla def seen loxo jotul seen gannaaw, ñu am li nga xam ne moom mooy le minimum requis.
Mu nekkoon ministre Samba Ndiobène Ka, ministre développement communautaire ak équité territoriale. Ca Sédhiou foofu nag, gouverneur ba di sàkku ci mairie yi ak conseil départemental yi ñu jàppale askan wi ngir mën a am nag ay xibaar ci lu jëm ci di ñu yore xaalis bi nga xamante ne askan wee ko bokk. Nee na nag loolu mooy indi leeraange, tax sax ba Direction de la promotion de la bonne gouvernance di ci amal ay waxtaan. Dañ ci déglu leeral yu Bakary Konté.
Cellule régionale bu gouvernance ñu ngi koy créé ci région yi pour mu nag mu nekk relais ci action de promotion bonne gouvernance ci région yi, wante tamit day taxaw tem jàppale citoyens yi ñi daal di am ay information ci bonne gouvernance ci finance publique yi. Arouna Sarr mooy directeur promotion de la bonne gouvernance.
Banqaas boobu aussi day permettre citoyen bi nekk ci niveau régional mu mën a gën a yëg dynamique yu nekk ci en cours au niveau régional, mën a participer ci renforcement gouvernance au niveau régional. Mën nañ fexe ba tey ji lépp lu doon défaut de communication wala manque de communication au niveau régional ñu mën ko lever.
Modou Gueye nekk adjoint gouverneur yor wàllum développement, moom nag mi ñaax collectivité territoriales yi ñi daal di yombalal askan bi bu fekkee dañuy bëgg a am ay information ci finance publique yi.
Boo xoolee code général des collectivités territoriales bi, prévoir na loolu que citoyens yi am nañ possibilité am yenn information yi nga xam si moo concerne seen commune, muy information financière wala budgétaire. Donc également prévoir na participation des citoyens à la gestion de la commune wala du département. Ak boo xoolee aussi, état bi am na ay instruments yoo xam si teg nañ ko en place pour que citoyens yëpp, ku képp ku si soxla information, muy si service yi wala si collectivité territoriales yi, am na possibilité am information yooyu. Donc kon ñu ngi ñaax si collectivité territoriales yi ak les services également, suñ citoyens soxla yenn information, ñu yombalal leen ko.
Après nag installation cellule régionale de gouvernance fii ci diwaanu Sédhiou, direction de la promotion et de la bonne gouvernance di ne dina leen jàppale, jox leen financement. Mu ne nag région bu nekk bu ñu installé CRG bi, nañ leen jox budget de fonctionnement, wante tamit daal di leen jox benn disposition de suivi évaluation, ak tamit ñi daal di produire rapport périodique ci ay activités yoo xamante ne amal nañ ko ci diwaan yi. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté jeexal ak mango nga xam te ne jamono ji ñu ngi ci période bi di jamono yi mango. Nguur gi nag ren kilo li mu tëral ci wàllum njaayum mango ji mooy 225, 45, di njëkk loo xam te ne ñi yëngu ci mbayum mango ak ñi koy jaayaat nee nañ arrangé wu leen. Maguette Sow.
Mango 45 la producteur yi nekk fii ci zone des Niayes am droit jaayee ko kilo bi. Loolee nag nekkul lu leen arrangé lool. Ñoom ñi nag xamle ne bu ñu ko defoon 50 de mooy gën, bu ñu sukkandikoo ci Amadou Diakhaté, nekk responsable COPASEN.
Daana jar 300 fii zone Niayes, 300 Fatick, 175 la doon jar Casamance. Exportateurs yi ne ñoom li ñu bëgg mooy 200 francs toute l'année. Ñu nekk di discuter, Niayes ne ñoom 275, 250. Ci loolu man sama gis-gis, sama avis mooy que dama yàgg a wax ne mango bi dañ ko war a def benn prix.
Même bu fekkente ne sax ñoom ñi nangu nañ ko jaayee 45, yenn saa yi nag exportateurs yi bu ñu ñëwee ci marché bi dañuy fixer seen ay prix.
Exportateurs yi dañuy ñëw ay 300 départ. Bu ñu ko defee une semaine après ñu wàcc def 250, beneen semaine ñu wàccaat. Léegi producteur di obligé daw ne waa voilà ñun nañu jaay suñu mango bi. Donc ils sont obligés ñu jaay ko ay 200, 175.
Ci Tiwaawan nag foo tourné gis ay mango, waaye loolee nag terewu ko cher bu ñu sukkandikoo rek ci jaaykat yi ñu fekk ci yoon wi.
Mango seer na jamono yi ñu toll. Paanu mango 4000 bu dijj bi ak ñaar ak 400, bu sew bi 2200.
Njëg gi ñu yóbbu 45 nekk nag loo xamante ne mën na gàllankoor ñi nga xamante ne rek ñooy jënd di ko jaayaat ci biir dëkk bi. Tiwaawan, Maguette Sow, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Laat Ndiogu.
Soudan lañ koy tàmbalee. Foofu nag ndaw kuréel mbootaay xeet yi di ONU ba fa nekk Kilifa yi xajootuñu ak moom, neneen bëggatuñu ko faa gis.
Gouvernement bi joxoñ baaraamu tuuma doomu Allemagne bi di Volker Perthes ne responsabilité ma génnul ci guerre wa nga xamante ne moo am foofe dox diggante ñi nga xamante ne ñoo di militaires yi ak paramilitaires ya. Awa Mbaye.
Ci ab communiqué officiel, le ministère affaires étrangères bu Soudan ne dëggal na dogalam ne bëggatul ki fa toogal kuréelu mbootaay xeet yi di Volker Perthes, te bis bi dogal bi jibee lañ ko war a jëfee. Njiital armée bu Soudan nag di général Abdel Fattah al Burhan wax na moom yàgg naa bëgg ñu dàq ki nga xamante ne moo toogal ONU di kuréelu mbootaay xeet yi ci seen réew di Soudan. Moom sax yàgg na ko jiiñ, moom Al Burhan, ne Volker Perthes ci li nga xamante ne mooy guerre ba éclaté ca réew mu 15 ci weeru avril ba léegi, mu dox nag digganteem ak paramilitaire yu bokk ci FSR, te ki leen jiite di général Mohamed Hamdan Daglo. Moom sax général Abdel Fattah al Burhan bindoon na ab leetar di ci artu kii di Volker Perthes ne ñàkk wax dëgg moo indi jafe-jafe bi lépp, ndax ci ab rapport ba mu wax li mu ca benn yoon jafe-jafe yu ñuy dund ca Xartum. Loolu nag moo indi xiiro ngaayoo yi diggante moom ak général Daglo. Kon lépp lu am rek ci ñaari armée yi di jàmmaar lool, moom Volker moomu moo ko indi. Ñu fàttali ne guerre ba ca Soudan tey jii def na lu toll ci 1800 nit ñu ñàkk seen bakkan, lu jege 2 million daw nañu seen kër wutali yeneen réew ngir wut jàmm, bu ñu sukkandikoo ci xayma yu tukkee ci ONU du kuréelu mbootaay xeet yi.
Awa Mbaye, Georges, dañuy dem ba Éthiopie. Foofu nag PAM, Programme alimentaire mondial, dakkal na ndimbal ngir mu doon dimbali askan wi ci wàllum dund.
Dàqal na ko ba jëmi jamono. Loole li ko waral moo di ne dañoo sàcc aide humanitaire boobee. Dogal googu nag waa PAM jël ko benn ëllëg sa nga xamante ne États-Unis moom itam def na nu ni mel. PAM ak waa Agence américaine pour le développement intégré du USAID, ñoom nag indi wuñu ay leeral ni détournement yooyee amee ba, waaye am na ay briefing bi nga xamante ne ab groupe ñuy doon maye te cosaanoo bi ci réew déclaré wax ko USAID ni aide boobee daal dañ ko yóbbu jox ko ay unité militaire éthiopienne. Ca République démocratique du Congo, 12 nit ñoo ñàkk seen bakkan démb ca Nord Kivu, ci estuk dëkk ba. Ay civil lañ nag, ñu faat leen ci ab cong bu yees. Ñu joxoon ci baaraamu tuuma ADS yi di rebelle yi nga xamante ne ñu ngi bokkee nee nañ ci groupe État islamique. Secrétaire bu Croix-Rouge ba Mutwanga moom nee na am na ñaari blessé yu garaaw, benn bi nga xamante ne taxu koo demee noonu, taxu koo garaaw. Njiital localité bi di Zenga moom nag nee na ñooñee li ñu leen fàtte ay arme blanche la. Rebelle nag yóbbaale nañu sax jur ga fa nekkoon. Donald Trump ca États-Unis, ñu inculqué ko, justice fédérale moo ko inculpé. Inculpation boobu nag juróomi ñaari mbir lañ koy toppee, bokk na ci juróom-ñaari mbir lañ koy toppee ci document yooye nga xamante ne dañ FBI da koo fekk ca këram ba nekk ca Floride. Bokk na ci nag rétention illégale de secret, entrave à la justice, naka noonu itam fausse déclaration. Mu di nag bu njëkk ci histoire Amérique ab njiitu réew ma woon justice fédérale inculpé ko.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Soda Thiam. Soxna Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Haj Ndiogou Diène.
Football lañ koy tàmbali ak suñu gaynde yi waajal seen match diggante Bénin ak diggante ak Brésil. Tey la ñuy amal seen ñaareelu entraînement.
Bu 18h jotee lay doon ba tey ca terrain annexe bu stade Maître Abdoulaye Wade. Foofee nag, gannaaw seen tàggatu gu njëkk gi nga xamante ni 19 joueur lañ ci nemmeeku woon ni ki démb, tey jii nag dinañ xaarandi peut-être ci guddi gi sax gi nga xamante ni moom moo di Youssouf Sabaly, Cheikhou Kouyaté, Krépin Diatta ak Ismail Jakobs mi nga foog mi nga xam ni dañu foogoon sax ni démb ma nga fa woon, waaye nekku fa woon. Tamit wax rek ci li nga xamante ni moo di vidéo bi nga xamante ni jamono ji ñëpp moom la ñuy waxtaanee, te ñuy gis rek benn joueur di Ñaxate Moussa doom jox loxo ki nga xam ne moo di Abdou Diallo te gisu ko foofu nag. Ba ñu bu ñu sukkandikoo ci benn source ba nekk foofu ca Fédération sénégalaise bu football, xamal nañ ñu rek ni amul benn xiiroog ngaayoo ci diggante ñaari joueur yooyu la.
Léegi ci wàllu woowu sax la ñuy des ak entraîneur bi Aliou Cissé. Moom dem bi muy janoog taskatu xibaar yi daal di dellu si ci solos match amical Sénégal Brésil.
Mi ngi noonu, moom nag Aliou Cissé dafa wax rek ni li nga xamante ne moom moo di Sénégal en tant que champion d'Afrique war na rek di gën a mën a natt niveau am ci yenn ak ci yenn jongante, comme lu ci mel ni Brésil mi nga xamante ne moom nañu war a dajeel. Moom sax am na yaakaar ëllëg gis ay yeneen jongante lu ci mel ni ay Sénégal France wala sax Sénégal Allemagne, te sax moom am na mbébét ñu daal di amal yooyu lay jongante fii nii nga xamante ne moo di ci Sénégal. Ñu teewlu ay kàddu Aliou Cissé.
Contre Brésil tamit, mën naa wax ne que mën nañu changer équipe bi tamit. Xëy na ñan nañoo amoon habitude gis ñuy jouer di nga xam ne Sénégalais yëpp xam nañ leen. Je crois que dinañ leen bay de côté, ñu indi ñeneen ñoo xam ne tamit mën nañ wane, war nañ mën a wane seen mënaay. Je crois que loolu mooy équipe tey, du 11 joueurs rek, mais pratiquement 23 joueurs yoo xam ne, wala 18, 19, 20 joueurs yoo xam ne bu ñu amee problème mën nañu am yaakaar ci ñoom. Tey nekk nañ ci niveau boo xam ne war nañ mën a jouer contre ay équipes yu mel ni Brésil, war nañ mën a jouer ay équipes yu mel ni France, parce que loolu tam dégg naa ko depuis 2002 ba tey danañu war a jouer France. Moi je pense que léegi heure bi jot na pour que justement ñu mën a jouer équipe yooyu. Angleterre war nañ mën a jouer, parce que tamit progression équipe bi suba bu ñu bëggee gagner Coupe du monde, ci genre équipe yooyu la ñuy jouer. Donc je pense que niveau Coupe du monde du niveau boo xam ne tous les 4 ans nga koy am. Niveau Coupe du monde pratiquement bés bu nekk la, semaine bu nekk la, 15 jours bu nekk la en réalité, pour que justement Coupe du monde nga mën a am niveau boobu. Donc ñoom bu ñu amee chance nga xam ne équipe yi nga xam ne ñëpp d'accord nañ ni que seen potentiel bu rëy la, ñëpp d'accord nañ ni que équipe yoo xam ne la normalement war nañu gagner Coupe du monde. Je pense que ñun Sénégal, c'est important tamit ñu jëm leen miin.
Soda dañuy wéy wax ne ñi nga xam te ne ñoo war a toogal Sénégal ci Jeux mondiaux spécial Olympiques, di ay jongante yoo xam dañ ko jagleel xale yi amee feebaru xel. Ñoom tey jii premier ministre nekk ministre des sports jébbal na leen drapeau bu Sénégal.
Mi ngi noonu, niki tey jii ci suba la woon. Ca loolee nag moom premier ministre, ministre des sports di Amadou Ba daal dina leen ñaax rek ñu gën a yëkkati raaya réew mi comme na nga xamante ni moom nañu tàmm di ko defee ak yeneen sélection yi nga xamante ni ba ñu amalee ay jogante ñibbisi nañ ak li nga xam ne moom moo di rek trophée. Ñu teewlu ay kàddu Amadou Ba ci micro Salimata Aw.
Sénégal nag, sunu politique bii mooy sunu seen juróom-benneelu yoon ngeen am fa ay ndam yu bari. Moo tax maa ngi féliciter seen encadrement, di féliciter équipe bu ministère des sports yëpp. Mais politique bi nga xam ni président Macky Sall am na ko mooy politique bi ñu tuddee inclusion, mooy Sénégal ñëpp dañ ko bokk. Doomu aadama yëpp, ku ci nekk lii sa cër, lii sa àq, lii sa yelleef, ñu jox la ko. Kon yéen bu ngeen dee ay doomu Sénégal, ngeen di suñuy doom war a dem joŋante ji, dëgg la, xëy na nattu dab dale kooku mbiru Yàlla la, mais ngeen xam ni réew mi kenn du ko defar te bokk leen ci. Ci réew mi ngeen bokk, kenn ëppalewu leen ci. Kon fi ngeen di dem di jogante jeeg seeni moroom, Sénégal ngeen fa taxaw. Xam leen ni gouvernement Sénégal yëpp, président Macky Sall jiite ñu ñun ñëpp, mi ngi seen ginnaaw. Moo tax ma leen di jox drapeau bi ci turam. Mu ngi leen di encourager, di leen féliciter. May kontaan loolu nag bi nga xam ne ministère des sports li ci war yëpp def nañ ko. War nañoo dimbali équipe yëpp, rawatina ñu équipe bi nga xam ne yéen moom ngeen di représenté, catégorie Sénégal yi bi nga xam ne yéen moom ngeen di représenté. Kon maa ngi leen di encourager, di leen féliciter, di ñaan ngeen dem ci jàmm, ñibbi si fekk ñu ci jàmm. Seeni parents ñu ngi fi, ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager. Dinañ am sax jataay bu ñuy waxtaan ak ñoom feneen boo xam ne ñun ak ñoom la pour xool exactement ci wàllu prise en charge, est-ce que lii war ci catégorie bi yëpp ni ko président bëggee defee nañ ko noonu.
Mi ngi noonu, mu newoon premier ministre, ministre des sports di Amadou Ba. Kon Haj Ndiogu di wax rek ni Jeux mondiaux spécial olympiques yooyu nag ñu ngi koy amal 11 fan ci weeru juin jàpp rek 26 fan ci weeru juin ba tey ci atum 2023 bi ca Allemagne, ca Berlin.
Dañuy daaneel Soda ak wàllum basket, wax ci afro basket bi ñuy waajal ci jigéen ñi. Liste bi nga xam te ne Moustapha Gueye génne na ko, woolu 19 joueur, jox na coow.
Mi ngi noonu, lu ci mel ni nag dellu si ki nga xam ne moo di Aya Traoré, gëjoon ci sélection bi depuis atum 2020, Fatou Dieng mi nga xam ni moom atum 2017 la fi gëjoon, ak Oumou Kalsoum Touré nga xam ne moom atum 2019 la fi gëjoon. Waaye nag la gën a indi wax jooje ci liste bi moo di rek Yacine Diop mi nga xamante ni moom daanaka toog na lu toll ci 2 at te basketul. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat équipe bu Débalog bi, nañu respecté choix wu sélectionneur bi, waaye tamit Moom Balla Diallo xamle rek ni que ni war nañu gën a bàyyi xel joueuses yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci championnat local bi, ngir ñu gën a mën a am li nga xamante ne moo di compétition de nu mu tuddati li ngir ñu mën a am daal li nga xam ni ñu gën a miin li nga xam ne moom moo di compétition yu mag yi. Ñu teewlu ay kàddu Balla Diallo.
Nañ ci rafet njort rek, ndax daanaka tànn dafa xaw a metti. Ñun entraîneur moom vraiment lu bëri dafa dul yomb ci ñun, ndax mënuñu def lu neex ñëpp. Donc de temps en temps di nga am loo xam ne da nga koy def, dinañ ci ànd, comme di nga def benn affaire ñii duñ ci ànd. Donc ay choix la yoo xamante ni moom def na ko. Moom nag moom moo am ay raison boppam yoo xamante ni moo tax mu def choix yi. Bon, seulement que nag wala waxoon nañu ni dañuy rajeunir. Bu ñu rajeuniraatee, xëy na peut-être laa dinañu permettre ñu demaat pour gagner ji trophée continental. Mais bon, tey jii gis nañu ni woo na ay yenn cadre yoo xamante ni gëjoon nañ fi, ak aussi sélectionné joueuse boo xamante ni xëy na peut-être toog na 2 at joué wul. Mais loolu yëpp dañ koy teg ci cadre ni moom mooy entraîneur bi, li nekk ci boppam kenn mënu koo xam lu dul moom moo koy wax. Maintenant terewul tamit quand même xëy na peut-être xalaat biñ ci am par rapport ak suñu joueuse locales yi, xëy na peut-être là dinañu xëy na peut-être bés xalaat ci essayer dugal ci quatre ba cinq joueuses locales yoo xamante ni xëy na peut-être ñoom dina leen mën a motiver à ce que ñuy gën a liggéey seen club yi, di góorgóorlu pour tey jii mën a prétendre dugg biir équipe nationale, parce que loolu aussi dina ci gën a neex daal.
Mu ne woon Balla Diallo di koy tàggat équipe Debalok jigéen ñi. Kon Haj, benn joueuse locale boobee ñuy wax moo di rek Aïcha Mathilde Diop mi nga xamante ne moom moo nekk ca Jeanne d'Arc, di wax nag ni équipe nationale ñeel jigéen ñi ci wàllum basket bi daañu tàmbali seen wàccaay ci ab stage externe niki altine lay doon, 12 ci weeru juin gi ñu nekk. Kon li ma fi ruuse woon ci xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf soxna Soda.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci tabaski ji nga xam te ne dëkk mën nañ ko ay fan rek moo ci des, wante fële ca diwaanu Kaolack askan wi commencé na am njàqare ndax de gis ñu fa xar. Ñu bëri nag xalaat ne manifestation ay yëngu-yëngu yi ci réew mi moo waral tefanke yi ñëwguñu. Teewul nag ragal nañu même bu xar amee njëkk yi na seer lool. Reportage ca Kaolack, Fatou Mbow.
Benn xar xandaalawul ci centre ville bile Saloum, te ay fan rek ñoo des ñu yegg ci fetum tabaski. Lu waral mbir mu ni mel? Manifestation yu weesu, bu ñu sukkandekoo ci kàddu yile habitant di nëbb seenum tur.
Fu réew mi toll, yow di nga génne sa xar takk ko ci mbedd booy ñëw yoxoon ko dem.
Waaw, gars yi ñoom ñemeguñ moom, mais xam naa ñun ñoo fi njëkk a génnagum. Ñenn ñoom yor nañ mais génneguñ. Station beeg yooyu moom la ñuy dawalee nii.
Mu nekk mbir bu jaaxle loolu bu ñu sukkandekoo ci kàddu yenn ci ay père de famille yu ñu dajeek ñoom ñi sax di am tiitange ci seeraayu yooyu la njëkk.
Mu nekk lu doy waar. Ah, dinañ jënd xar moom. Xanaa seer kay la ñuy xalaat, waaye dinañ.
Xanaa ñi am xar ñu koy yor seen kër yi, waaye bu dul loolu.
Kaolack gisaguma fi ay xar. Buñ joxee daal nañu jox weccet.
Moo de ne amal la ab tour ci kaw moto bi tax ba ñu gis lu toll ci 20 xar ca ab benn tente fare ca HLM Sara, fi nga xamante ne mu ngi jàkkaarloog lycée technique bu Kaolack.
Kon yow daal sa xar yi bëreeguñ daal.
Waaw, bëreeguñ.
Sur place ñu fekk fa kii di Pape Diop, di borom xar yi, moom mi nag di ñu signaler ñàkkum lii di client, rax si dolli seeraayu aliment de bétail bi.
Ne gars yi daal ñëwaguñ. Non, doxagul nag, doxagul, doxagul. Ngooñ mi cher na, repas yi cher na, naaj bi tàng na, waaw.
3 at a ngi ni Ousseynou Ndiaye di yëngatu ci wàllum njaayum xar. Ci moom njëg yi daal di wutee loolu.
Fan la njëg yi toll?
Ah, seerul, am na 150, am na 175, 200 ba 300 yëpp am na. Waaw, dañuy faral di jaay xar, waaw.
Ñaata at ak ni yaa ngi ci?
3 ans.
Ay semaine donc des ñu yegg ci tabaski, gis xar daal di jafe lool ci région bu Kaolack, wuteeg at yu weesu. Mu nekk mbir bu jaaxal ñenn ñi yeewoo ci dëkk Mbossé. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
DSL ak seen marque bi di Dekakila, Kenkeyri AAD Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñaari manifestation yu waa F24 bëggoon a tekk tey ak suba ci réew mi, préfet bu Ndakaaru tere na leen ko ba teg ci tegal leen fa mu ko teg ba aye leen ko. Ubbi L'Observateur, préfet bu Ndakaaru di Moxtala Tine nee na ay manifester muntaam ci dëkk bi, ndax réew mi dafa jóge ci fitna, fitna jooj ay bakkana ci des te xol yi giifaguñu, naqar yu wàccagul. La Tribune nañu du loole rek la joxe ne ay raison yi tax mu tere manifestation gi. Nee na dañoo toll ci wattaayu Tabaski, dëkk bi laajul ay rassemblement bay manifestation. Ñoom ñi bëggoon a rassemblement ak manifestation di waa F24, La Tribune nee nañ dégg nañu li préfet bi wax, donte yeeyu leen yanuwul maanaa ci seen gis-gis. Ndaje mi ñu namoon tey ji ci àjjuma ji ca Place de la Nation dinañu ko teg ci suuf, waaye seen marche suba bi moom dañu koy def. Le Quotidien nañu waa F24 nappaaje nañu arrêté bi préfet bi def ngir aay leen seen manifestation yi. Sud Quotidien bind ne waa F24 seen méga rassemblement bi ñu bëggoon amal tey ji ca ngoon ca Place de la Nation, rassemblement ba du am. Préfet bi bloqué na opposition bi. Terewul Source A mi ngi ñu wax ci xëtamu njëkk ne waa F24 nee nañu bu ñu bàyyi seen ndajam tey mit, bu suba bi xel xalaatul ñu koy bàyyi. Moo tax joxante nañu daje samedi ci wedeen bi ngir dox wutali ji École normale supérieure. Li Quotidien nañu muy ñoom waa F24 di waa Benno Bokk Yaakaar, borom cag-cag yi ci réew mi, marchand ambulant yi ci réew mi ak jaaykati xar yi ci réew mi ñoo ngi leen di dànkaafu. Nee nañu ku fi jóg naan yaa ngi manifester, danañ ko diggaale ak yow. Basta, yëf yi doy na, dañoo jëm ci Tabaski, nañu leen bàyyi ñu liggéey. Convergence des jeunesses républicains di waa COJER di ñaawlu ci journal La Tribune manifestation yi waa F24 woote ci dëkk bi tey ak suba. Moussa Sow ak i gaayam di wax ci yéenekaay bi ne ñàkk respect, ñàkk wegal ak gàtt xel weesuwul lu mat 16 bakkan rot ci réew mi ci manifestation yu fi amul bu yàggul. Nit ñi di ko jooy, seeni ronkoñ feregul, nga ne da ngay bëgg a woote ay rassemblement ak i marche. Tribune nañu ndawi COJER li ñu jàpp mooy waa F24 seen yéene mooy bëgg a yokk ci xar mi karaw, bëgg a xambu taal bi ba ñu gisaat yeneen bakkan yu rot ci réew mi. Ñeneen ñu am lu leen jaaxal ci doxalinu F24, li Quotidien nee nañu ci xëtamu njëkk mooy waa Coalition républicaine Sàmm Suñu Réew. Li ñuy ñaawlu ak di ko naqarlu nee nañu mooy fitna ji am ci réew mi, ay nit faatu fi, lu bari yàqu ci, te ba léegi ñoom waa F24 kenn déggu leen ñu wax ci. Ñi ci wax di ñoom Felwine Sarr, Boris Diop ak Bougar. Coalition républicaine Sàmm Suñu Réew ne ñooñe manees na leen a tuddee nu nekk ba mu des ay intellectuel, ndax li ñuy wax ci mbir mi ak ni ñu ci doxalee ab intellectuel du ko def. Ñu def demi tour dellu ci L'Observateur, mi ngi ñuy nettali ndaje mi amoon démb ca Palais de la République ci diggante président de la République ak patronat beeg secteur privé bi ci réew mi. Ñettee woon ca ndaje ma ak la ñu fa doon waxtaane, L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Secteur privé bi la leen yóbboon ca Macky Sall, Les Échos nee nañu dox tànki jàmm de médiation ci la bokk, ba lu mel ne li xewoon ci réew mi bañ fee amati. Ca ndaje ma, Les Échos nee nañu kii di Abim Ndaw xamle na fa ne li état bi ñàkk ci manifestation yi, entreprise yi ñàkk ko ci manifestation yi, ménage yi ñàkk ko ci manifestation yi, jege na 200 milliards bu weesoo bakkan yi ci faatu. Bakkan yooyee ci faatu, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne waa Pastef wax nañu ne romb na 16 bakkan ñuy wax. Nee nañu ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi te ñu xam leen mat nañu 20 doomi aadama ak 6, te am na yeneen ñeenti nit yu faatu yoo xam ne jotaguñ leen a identifié. Li ñu am ciy blessé ci diggante Ziguinchor, Bignona, Daaru Muxti ak Ndakaaru nee nañu toll na ci 500 blessé. Ñoom waa Pastef it nee nañu gis nañu ci manifestation yi 100 manifestant yoo xam ne bal blanc la ñu leen dóor ak 8 manifestant yoo xam ne bal réel la ñu leen dóor. Le Témoin bind ne ci jamonoy xayma ak wàññi loraange yi tukki ci manifestation yi ci foofee fa la ñu toll. Amnesty International Témoin nee nañu wax nañu ne ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi ñu weesu toll nañu ci 20 doomi aadama ak ñett. Cité bii ñu naan cité imbécile dara desatu fa. Source nañu police moo fa jaar, fajaru leen, wàcc fa, jàpp fa ñu bari. Li leen ko yóbbee, journal bi nañu moo di keroog ca manifestation yi dañoo gis ci askan yi ñu wàccoon ci tali bi, bloqué autoroute bi. Moo tax bi yëf yi dalee, waa police def fa descente, ku ñu xool amoo d'identité baa ñu fekk ci yow ay ngànnaay ñu jël la yóbbu.
DSL ak seen marque bi di Dekakila, Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Yegg si léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum dialogue national bi, les cee mën a xaar gannaaw bi nga xam te ne liggéey yi tàmbali na. Ngir waxtaan li ñu mën nag, daañu ci ànd ak Moussa Diaw, nekk jàngalekat en science politique ca université Gaston Berger bu Ndar. Monsieur Diaw, ñu ngi nuyu. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak ki nga xam te ne mooy Oumar Seck Ndiaye, moom di taskatu xibaar, di gëstu ci wàllum politique. Oumar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi fay.
Jërëjëf. Dañu tàmbalee ko Moussa Diaw, professeur Moussa Diaw.
Oui.
Waaw.
Bonjour.
Bonjour.
Nuyu naa la, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Tey dialogue national bi, liggéey ñi ngi ci. Njiitu réew mi sax xam na ne bëgg na balaa le 25 ñu daal di tënk seen conclusion jox ko. Keroog ci ndorteel yi, lancement bi le 31 mai bi ñu génn, président bi ñu ko Khalifa Sall waxee ne troisième mandat gi yëpp bëgg nañu waxtaanee ko, président ne y a pas de sujet tabou, lépp mën ko waxtaanee. Léegi bu ñu sukkandikoo ci loolu, lees la mën a xaar ni conclusion nii na loo xam te ne ay dogal la tukkee ci waxtaan yooyu la?
Waaw, dialogue bi dañuy wane rek ni Dialogue bi fu mu fu ñu ko fu ñu ko fu ñu ko fu ñu ko créé, fu ñu ko tegee, dafa fekk ci période de tension la ñu nekk, période jafe-jafe lañ ko instauré. Te dialogue boobu nag, ma yaakaar ni bala ñu ko waroon commencé, bala ñu ko waroon def, dañu waroon amoon na ay préalable ñu waroon remplir. Waaw, mooy
Préalable mooy lan?
Mooy bare na ay leader politique yu ñu tëj, ñu emprisonné. Pour apaiser climat politique bi, waroon nañ jël ay dogal, génne ña nga xam ni ñu ngi leen tëj kaso, ne nekk tax ndax ay leader politique lañu, par seen opinion moo tax ñu tëj leen, ñu ci bare. Ensuite climat bi dafa taroon. Et puis pour ñu def dialogue dafay fekk ni leader yu nga xam ne am nañu solo, c'est-à-dire pesé nañu ci paysage politique bi, ci poids politique bi, muy kàngaam yi nga xam ni ràññee nañ leen en dehors de PDS ak Taxawu Dakar. Am na ñeneen ña nga xam ne bokkuñu ci, mooy Pastef, bokkuñu ci. Même ñële su fekkee ne ñoom wax nañu daañu participer, mais ñe ñu ba ci bari ña nga xam ni difficulté yu ñu am yi tey, ñooñu waroon nañu bokk ci dialogue bi. Te waxtaan lay doon, waxtaan bu nga xam ne nag mën na trouver consensus.
Mais justement, professeur, jamono ji ñu toll ak situation bi mu toll, wax dialogue national te boole wuñ ci opposant bi nga xam te ne mooy principal opposant bi jamono ji di Ousmane Sonko, est-ce que loolu dialogue dëgg la, mën na jur dara? L'absence de Ousmane Sonko, dialogue lu mu mën a jur?
Man wax naa ko bu njëkk, ah, wax naa ne dialogue bi amul sens, parce que dara lu am doole, lu am solo du ci génne, parce que dafay mel ni yeneen dialogue yi rek. Am na dialogue yu ko jiitu, te dialogue yooyu gisuñu mu ñu régler dara lu nga xam ne daal permettre nañu renforcer état de droit ak démocratie. Dialogue la rek ba nga xam ni volonté président de la République la pour régler ay questions, mais question mandat ki yooyu, kooku dialogue bi mënu ko régler. Dialogue bi mën na ko régler, même conseil constitutionnel mën na ko régler. Sama naat am na ko intervenir doon ko wax, sama monsieur Ndiaye wax na ko sànq ci kalaama tubaab. Dialogue boobu, durée mandat ki yooyu, kooku dialogue bi mën na ko régler. Waaw, kooku dialogue bi mën na ko régler. Ah, mën na régler peut-être, mën nañu waxtaan ci yeneen waxtaan, parrainage ak yooyu, ak lu jëm si lu mu tuddati éligibilité, ñu mën na ñooñu nga xam ni duñu perdre seen droit électoral. Ñu modifier par exemple le code électoral, mën nañu ko modifier, soxluñ sax ñu def amnistie, parce que amnistie da ay fait lu ñuy amnistie, te amnistie lu mën nañ ci dugal lu bare. Mais donc pour régler question yooyu, question éligibilité, nañ ko jaarale ci modification ay articles yoo xam ne mu ngi ci code électoral bi. Te suñ ko dindee, ñooñu daan leen delloo seen droit, ñu mën nekk électeur, ñu mën nekk rek éligible.
Nañ ñëwaat ak yow, Moussa Diaw. Ma professeur taxawal foofu, nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Omar Seck Ndiaye di taskatu xibaar. Omar, dialogue bi lan na mën a jur ci ni njëriñ ci askan wi, surtout lañ fa nar a tënk, conclusion yi ak recommandation yi fay tukkee?
Waaw, bala ñuy wax li ñu fay xaar ak li ñu fay yaakaar, dañuy leeral benn affaire. Mooy déjà bu ñu nee dialogue, dialogue lu war a nekk la, lu mën a nekk la si benn dëkk boo xam ne dafa am ay jafe-jafe. Mais dialogue bii ni ñu ko tëggee nii dafa am problème yu bare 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 bare. D'abord, ñen ñoo fa nekk? Xam nga, bukki dafa am lu mu waxoon, dafa ne woon: "Man yàpp taxumaa dem, wante su amul yàpp du ma dem." Ci tey boo xoolee ñu nekk si dialogue bi, ku mel ni président Macky Sall, li ko ñoxool, li ko ñoral, ñu wax ko bañ ko wax, mooy question troisième mandat bi. Fii waxoon naa ko si tubaab, Jaw waxaat na ko léegi si wolof, mooy loo xam ne kenn mënu ko négocier, parce que constitution sax réglé na ko pare. Donc même conseil constitutionnel mënu si dara, parce que askan bi moo def référendum dëgg loolu, donc keneen mënu koo dindi.
Moom nee na gars yi keroog bu ñu bëggee mën nañ ci waxtaanee, parce que y a pas de sujet tabou, lépp la ñuy waxtaanee, y compris le troisième mandat.
Non, pour man kenn ko waxtaanee, parce que li ñuy waxtaanee mooy lu mu nekk. Loolu mënul nekk, parce que dafa loo xam ne li ko réglé ba pare. Constitution wax na lu leer. Même li ma la wax léegi mooy même conseil constitutionnel mënu si dara, parce que dañu def référendum tëgg ko. Te bu ñu nee souveraineté populaire, nit ñee ko yore, askan bee ko yore. Tant que askan bi génnewul kàddoom, amul kenn ko am maqaama war a mun waxtaanee loolu ba génne ko si ay miir. Beneen bi aussi mooy ñi fa nekk, mooy dafa am lu leen tax a jóg, mooy wut seen éligibilité. Te li am solo mooy dialogue bi dafa am lu bari lu mu révélé. Lu mu révélé mooy tey li ñu doon toppee Khalifa Sall, li ñu doon toppee Karim Wade.
Tey bu ñu dellusee si loolu, dafa nekk benn aveu boo xam ne mooy ñii ay tappale ak politique lañ leen toppoo woon. Ñaar ñooñu di leen daan ay crime économique. Donc tey bu dee saawu amee problème, ñu dialogué, ñu lubaloon ñu baal leen, fan la Sénégal jëm? Même bu dee dialogue lu nekk lu war a mën a nekk la, mais am na question yoo xam ne kenn mënu ko dialogué, parce que soo xoolee li président wax, soo leen ma ñaanee si njëkk, mais li lay ñaan mooy li nga moom, li ngay mayee mooy li nga moom. Li nga moomul, loo xam ne doon noo ko, munoo ko maye ba si am kàddu. Donc loolu warul sax nekk à l'ordre du jour si affaire dialogue. Moo tax ma ne souvent dafay nekk dialogue. Pourquoi dialogue? Ñi fa nekk dafa am lu leer lu leen tax a jóg, mooy kii dafa bëgg a continuer, ñii dañoo bëgg a bokk. Mais soo xoolee, man li ma dérangé mooy li ñu fay waxee amul dara dara loo xam ne soxla na askan bi en général. Tey am na problème yoo xam ne suñu problème institution yi, suñu problème assemblée bi muy doxee, problème justice bi ñu ŋaññi, loolu moo jël waxtaanee, parce que loolu tous les jours ay Sénégalais lambda dañuy nekk ay victimes. Mais muy jël question boo xam ne trois quatre personnes la, ñu bëgg ko waxtaanee ci turu askan bi. Te d'abord boo nee dialogue, da fekk déjà askan boo war a xam lan lañ nar a waxtaanee ak fan nar a jëm. Mais am na intérêt yu daje rek, ñu ne léegi nañ ko waxtaanee ba xool fi ñu jëm. Loolu dafay poser benn problème de moralité ak problème éthique. Day wane ne tey soo xoolee Sénégal, am na ay weer yu mujj affaire Covid bi, am na rapport bu génn, ay milliards yu bari lu ñuy lekk. Loolu nañ si wax. Ñi lubal xaalis bi it naan dara askan bi, ñu ngi nekk taxawaalu, nekk ci plateau télévision yi, loolu dox si mbedd yi, loolu duñ si wax. Loolu moo soxla askan bi. Mais ay kii dina bokk, kii dina bokk, loolu am na feneen fu koy réglé. Et puis loolu Sénégalais bi nekku fa. Si tey mënoo def tey, xam nga boo ne loo bañ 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 lëkk, nangu ne am na nopp yu gudd. Tey kenn mënul wax dialogue, kenn ko Ousmane Sonko. C'est une réalité, c'est un phénomène qui est là.
Nañ ñëwaat ak yow Oumar Seck Ndiaye, laata la dañuy ànd ak Tata Moussa Diaw. Professeur Moussa Diaw, ñu nemmeeku ne dialogue am na fi, amaat fi, mais après bu ñu tënkee ba pare ba waxtaan, application bi toujours day poser problème ci wàllum recommandation yi. Loolu président neex sax nee na tey ji bi bërki dem ci conseil des ministres day dialogue bu pare dina def déclaration à la nation, ci lay wax ak yooyu noonu. Est-ce que ça signifie que bi yoon la fay tënk, la fay tukkee ni dogal ni recommandation da ko fas yéene jëfee am déet?
Non, man yaakaaruma dara génn, dara lu am solo génn fa. Et d'ailleurs dialogue bi warul lié président de la République, parce que tension ba fi ab bi, violence yu ci am yi ak exaction yi ci am yi waroon na pousser président de la République pour mu wax ak askan wi, parce que ñu bare dañu jaaxle, ñu bare liggéeyatuñu, ñu bare vraiment climat bi climat bu difficile la. Président bi waroon na intervenir, waru sax xaar résultat dialogue bi, waroon na intervenir pour rassurer Sénégal yi. Pour dellu si dialogue bi, man yaakaaruma dara lu am solo génn fa, parce que comme nu ko si Ndiaye waxee, li fay génn mooy la leen intéressé mooy ñii seen élection, pour ñu bokk ci élection. Ñeneen la leen intéressé mooy mandat bi. Te yooyu te bon, élection yi kooku mën nañ ko régler suñu modifier code électoral bi. Mandat bi kooku moom kenn war du foofu lu ñu ko réglé. Mandat bi kenn mënu ko laal, parce que comme nu mu ko waxee, c'est vrai, fixé nañ ko. Moom moo ci boppam sax moo ko wax ni débat dootu fi am ci affaire troisième mandat. Moo ko waxoon ci bu ñu génnee ci difficulté yi ñu amoon ak président, l'ex président bi Ablaye Wade. Léegi nag situation bi ñu nekk, situation politique bi, dialogue bi ma gis du ko régler, parce que ñu fa nekk ñi représenté wuñu askan wi, représenté wuñu, du ñu ay représentants yoo nga xam ni mën nañu sukkandiku ci ñoom pour ñu wax au nom population yi. Ma yaakaar ni nag dialogue soo koy def, climat bu dal nga koy def. Ñëpp bokk ci, ñëpp waxtaan ci, ñu seet ay solution yu nga xam ne mën nañ ko, dana nekk ay solution durable ñu nga xam ne daañu ko jël mu mën a renforcer démocratie bi ak état de droit. Mais fi ñu toll, dialogue bi du indi benn solution, te du panacée. Dialogue du panacée, moyen la rek pour discuter.
Voilà.
Mais da koy def ci dal, nga def ci climat ba nga xam ni climat bu ma nga permettre ñëpp bokk ci mën a waxtaan. Waxtaan daal ñu mën ci tirer ay solution.
Jërëjëf monsieur Diaw. Ñu daaneel ak Omar Seck Ndiaye. Dialogue bi, waa F24, yow mi Yewwi ak yeneen Société civile ñenn ñi ak noonu tam parti opposition yi ni ci mel ni Ousmane Sonko dañ ko gedd. Est-ce que loolu du erreur? Li gënoon mooy dem teg sur la table des arguments, parce que quoi qu'on dise, lu fa tukkee après mën na imposer wu pour ci ñëpp, te loolu boobaa day nekk erreur boo xamante ne def nañ ko. Est-ce que dem chaise politique, chaise vide boobu bu baax la? Li gënoon moo doon woon dem teew, joxe seen xalaat wala ñu fay jële fi.
Jàpp naa ne loolu du erreur. Parce que li ma la wax nii moom laa tijjee: dialogue lu baax la, dëkk la ñu war di dialogue. Mais dialogue aussi bii mooy xaw ma ñaata dialogue moo fi am, bu yëpp xam nañ fi mu mujjee, lépp tàbbi géej. Te dialogue aussi dafa am benn cadre, am ay conditions yoo xam ne moo war a lal dialogue. Et puis dialogue aussi, li ñuy waxtaanee ordre du jour, askan bi dañ ciy war a gis seen bopp. Tey buñ nee lii moo gën ci dialogue bi, loolu engagé wul.
Parce que li nga doon wax sànq, libération prisonnier yooyu yëpp, mën nañu dem ne carrément def leen lii, def leen lii.
Déedéet, loolu Loolu dialogue, c'est un fait qui est là.
imposé ko foofu noonu.
Mooy même booy créer dialogue, da ngay créer les conditions du dialogue. Maanaam fi muy commencé mooy décrispation. Munoo chaque jour ngay jàpp ay centaine de nit ba pare ne kaa leen dialogue. Loolu xel moo ko nanguwul. Et puis dialogue aussi, li mu la wax, dafa am ay préalable, am ay conditions. Nit ñi bu ñuy dialoguer, dafa am ay chartes yu leer. Man lii laa proposé ñu waxtaan si, kii ne man lii laa proposé ñu waxtaan si, ñun d'accord si benn agenda moo am terme de référence, ñu xam fu ñu jëm. Mais dialogue bi flou ab li ñuy wax flou absolu, xamuñu fu ñu jëm. Fi ñu jëm sax xam nañ ko, mooy intérêt ñaar ñetti nit.
Mais ñi nga wax ne TDR yi am na 16 TDR yoo xamante ne jàppagum nañ ko, tëgg ko, war ko waxtaanee tey, loolu la ñu wax tey.
Kañ lañ ko tënk? Est-ce que Sénégal lambda bi dégg na ko? Est-ce que keneen dégg na ko? Est-ce que yaatal nañ ko ba nit ñi xam? Jox ko si seen xalaat? Parce que aussi dialogue dafa am condition yu mu laaj. Te tey bu condition yi réunirul, boo demee dañ la dafa lay engagé.
Jërëjëf.
Te man li dialogue aussi li ko tax a jóg aussi sax waxoon nañ ko, mooy aussi benn marketing la. Tey boo dajalee nit ñi, après nga jël ay photo wala télévision bi ne waaw Sénégal kat nit ñaa ngi waxtaan, mais nit ñaa ñuy waxtaan, nit ñi ñuy waxtaan, est-ce que tey ñoo fi toogal Sénégal?
Jërëjëf.
Tey am na ñoo xam ne benn tranche bu bees mooy ëpp yu bees, idée yu bees, kenn bokk si yàlla boobu.
Jërëjëf Oumar Seck Ndiaye, ñi koy sant koy gërëm, di taskatu xibaar, di jàngat ci wàllum politique, naka noonu tam Moussa Diaw di jàngalekat ci université Gaston Berger bu Ndar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Assane Diouf ci machine bi, Abdou Thiam ak Aliou Ba ca production. Ñi gërëm Awa Mbaye chef d'édition ak Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeent ak jàmm.